Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Mais maa noo jonga ma wee nii tey? Mais macha Allah, yaa ngi relax nii. Nday, noo ko gisee?
Non, nii nii kay ah yàpp.
Waaw, les micros.
Non, gars yi dañ la attaqué, mais nag yaa Mais yaa tëgg bis yu mag nag xew.
Yaa xew. Barke yonent bi.
Def clip, def clip bu bees.
Xajale ma jàll.
Te ku ne xam ne dëkk bi li ci xew doy na waar.
Am teel ma jaar.
May la ma jàll.
Jalousie bi dafa bari. Dëgg neexul.
Xaar, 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 nday.
Dama ne. Li ma naan tama ñaari boor nga. Fu la neex tëggee.
Les micros.
Maa la 20, la 21. Dëgg neexul. Mais Vivi.
Ci 10 jours, ci 10 jours.
Vivi.
Mais yàgg na.
Jours. Loolu kenn mësu ko fee def.
Musul am.
Xam nga gars yi dañ daan jàpp 2 mois, un mois. Waaye nag borom bis bee ni mel.
Moo ko liggéey ci réew mi nag.
Gars yi jël leen ko, yaa ko liggéey.
Mais démb gis nañu mu daal di ñëw répétition, def relax, robam bu ne móot fii di wàcc, réseau yaa ngi toj.
Waaye kii loolu yàggee na ko. Kii loolu yàggee na ko. Sama xarit bi.
Mais le 20 ak le 21 du yomb de.
Déggoo ma ne la, le 20 xale yee ko moom, le 21 nag ñu baal. Grand bal lan wax. Waaw, bu ko defee chemise yi génn, robe yi génn, costume yi génn. Dëgg neexul. Maa la ko wax.
Ñuy fête li nga xam ne moo di 24 ans de Jolof Band.
Waaw.
Yow yàgg nga ak l'équipe de Jolof Band, lay wax ci loolu?
Waaw, di ci kontaan nag, ndax 24 ans loolu yombul. Ma yor
Jalousie soxor daf koy.
Ndeye Gueye, bu ne 24 ans, ku ne gisoon na 22 ans yi mu wàcc, waaye 24 ans lan wax. Dinañ gis lu mët a gis.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax bu ne 24 ans Jolof Band.
Dëgg la.
Kooku Viviane xamuñu day jaar ci jaww ji.
Doy na waar de.
Ak lu mu war a sol.
Kenn xamul fu mu ji, kenn xamul lu war a sol, kenn mës a gis yu mel nii.
24 ans du 24 jours.
Du 24 Maa la wax.
Du 24 mois. Donc c'est quelque chose.
Mu baax nag.
Waaw.
Moo waral groupe bi boobu ba léegi muy dem.
Ndeysaan.
Ku ne jaar na fi nag. Waaye nag borom bis bee ni mel, li may wax rek. Ku ñëw sa wàll nga fi. Ku ñëwul sa wàll nga fi.
Dëgg la.
Le 20 ak le 21. Gars yi, tegal sa baaram foofu. Léegi nag nday mbill gaa ngi nii.
Waaw.
Te xam naa ne gars yeeg ñuy xaar.
Dañuy cof rek.
Waaw, dañuy cof rek.
Mais maman Vivi, jalousie bi mu ngi wàccee réew mi.
Waaw, noonu la mën a demee. Waaw, dafa xew jalousie.
Mais da nga woy thème boo xam ne ñëpp a ngi koy dund, da nga dompat fi nga xam ne moom la Sénégalais yëpp doon jooy, ndax nee naa la jalousie Sénégal moom yaakaar naa ne mooy seen deuxième tour. Waaw, mais jalousie, inspiration jalousie.
Waaw, mais di ko dund rek, samay morom di ko dund, Sénégalais yi ñëpp di ko dund. Mu xew lool nag. Waaw, moo tax nag ma woy jalousie pour ñu bàyyiwaat ci xel rek, ndax amul àdduna amul solo. Àdduna jeex na ba pare.
Dëgg la.
Nañ ko rafetal. Parce que boo xoolee fii, loo fi yor, lu mu bëri bëri da ngay dem bàyyi ko fi.
Dëgg la.
Lu mu néew néew da ngay dem.
Dëgg la.
Donc fii àddina la, te wërsëg sunu borom bi moo koy bind ci nit ki. Donc nañu bàyyi xel ci loolu te xam ne ku ci nekk rek sa wërsëg moom ngay lekk. Munoo su jeexee jeex na. Liñ naan su jeexee rek jeex na. Yaa ngi dégg? Donc moo tax ñu def jalousie. Mu bokkoon nag ci EP bi nga xamante ni moom laa waroon génne, di ko benn bennal nag, di jël sama temps. Waaw, EP bi di leen ko jox lu ma safee rek. Mois bu nekk rek ma génneel leen benn clip, incha Allah. Jalousie nag ma gis ñëpp gis ci seen bopp.
Sénégal yëpp kay.
Voilà. Philippe tamit ñëw
ñëpp di ko challenge, waaw.
Génne maa ko nopp. Ah, c'est dommage newu fi kon mu faram fàcceel leen ko moom it. Voilà, mais mu ngi noonu daal.
Ñu ne star bu bees moo daal di ñëw muy Philippe.
Non, Waaw, Philippe Seck yàgg na ci game bi nag.
le nouveau chouchou des Sénégalais.
Macha Allah, mais li ko Pape wax rek bërki démb. Ne ko bi nga nekkee xale nga commencé. Te loolu la Yàlla dogal, macha Allah, mu bëgg musique torop nag. Di ko dund. Te mi ngi liggéey, mi ngi jàng, mi ngi liggéey, mi ngi Diggante Amérique ak Sénégal. Te am na yu bëri yoo xam ne mu ngi koy pare, incha Allah.
Mais mën nañ ko xaar.
Sénégal ah.
Mën nañ ko xaar.
Waaw.
Duo bi sur scène le 20.
Mais oui. Philippe dina woy, incha Allah.
Mais Vivi, dañoo bëgg xam intitulé son bi, Jalousie, lan lay définir ba nga dem ba choisir thème bi ba di ko may Sénégalais aussi?
Mais jalousie. Yow tamit fils.
C'est clair, jalousie c'est jalousie.
Jalousie, jalousie la.
Jalousie c'est jalousie. Aïcha, sañse yi ñu gis ne Viviane bu xewlee tout le temps dañuy Sénégalais yi dañuy yàqamti mu génn, ndax xam nañ ne tendance day ñëwaat, xam nañ ne mode day ñëw, te xam nañ ne di nga sol te da nga fonk sa bis.
Waaw, loolu dafay leer nag, ndax musique moom ak mode ñoo ànd. Kon nag xam ngeen ne ñaar yëpp dinañ leen ko jox, incha Allah. Muy ci bu xale yi di ci bu mag. Voilà.
Mais Viviane, nañu ñëwaat ci jalousie, parce que gis nañu interview bi nga def ak Pape Cheikh Diallo biir TFM, yaa ngi xamal ne kat que sénégalais que da nga dund jalousie. Moo tax son bi, moo tax nga woy thème boobu aussi.
Nga def ko ak xol.
Bëgg nañ xam exactement lan nga ci jot a dund, benn difficulté boo xam ne marqué na la, touché na la de telle sorte que nga war ko mën a def comme thème.
Waaw, mënuma ci joxe benn, ndax man xam nga nit bu siiw laa, te benn bu ma ci am rek Sénégal ñoo ko bokkandoo. Kon ba ma ko laajee, xam nga ne jalousie bu ma dund rek mu fës, yéen xam ngeen ko.
Waaw, loolu
Kon nag voilà.
Mais Mais beneen question bu ñu bëgg a xam aussi tamit.
Guys, let's go.
Eh, jël leen Ndeye Gueye.
Non, man garaaw, man organisatrice la.
Ndeye Gueye dégg ma ko.
Ah yes.
Ñu sori ko.
Waa Ndeye Gueye, oui. Yaa ngi pare?
Yàgg na, man pare naa bu yàgg.
Yow moom say t-shirt ngay jël. Nekk ci staff bi.
Staff bi yàgg na.
Sama waa ji.
Sama waa ji.
Bu coow li bëree.
Du yow.
Bu liggéey bi bëree.
Yow la. Bu xaalis bi bëree yow la. Bu chèque yi gaawee yow la.
Non, Ndeye Gueye.
Barke de tudd. Yaa congu ma kay.
Waaye loo naral xale yi yow?
Ah, man gëj naa lëmbal nag, mais fii foo ma lëmbal, xam naa ni moom damay lëmbal pare papa dóor ma jaasi moom, mais foo ma lëmbalal la benn lëmbal bu ndaw.
Papa du la dóor.
Yow yaa ma gën a xam sax.
Papa du la dóor.
Yow yaa ma gën a xam sax.
Papa yow lay wër.
Yaa sama waykat bi.
Sama gars yi, kii ni mu nobaatee.
Wuy ma.
Te Ndeye Gueye kat.
Lan looy wax? Bu ma yàq de, bu ma yàq de.
Day toog tuuti rek naan allo papa.
Ay, mu ma yàq.
Viviane naan allo naan kii.
Baabu yaa ngi ma yàq.
Dafa nobaate de, allo papa. Xaaral ma paas la Viviane.
Su ma ko nee xaaral ma passe Viviane, Viviane ma wuy ma, wuy ma, xoolal.
Allo papa.
Da ngeen koy xaar deuxième.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.